Leen maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Am loo xamante ni moo commencé am Touba, ñu koy dund te pour le moment nii raay raayal bi daf ci bari, négociation bi daf ci bari, wax ji munul nekk ji daf ci bari. Da ngay ànd ak sa doom mu yor benn morceau wala mu for benn kawas, nga tëdd sa néeg di nelaw, mu def ci ay mbuus ñi day fubal di foo ci buntu kër gi. Ponkalum Yàlla jëmm mu am xel di xalaat ñëw fekk ko mu taxaw, mu ne ko coppet, ñu yeela ci ay nelaw ni la kaay nga ñëw, ñu la da ngay fay 25 000 wala ñu yóbbu ko. Doo seetaan sa doom ñu koy yóbbu, xamuñu noo fanaanoo. Nga jugee fa ànd ak sa jabar di dox ci mbedd bi, mu sol jàllaabi bu wàcc ba ci suuf, jàllaabi bi ànd na ak super sang di tubay ci biir, kenn waru ko gis. Waa di ko topp di ko yurdu ba mu yàgg, mu ne ko sa tànk yii di feeñ, tubay moo ne ci biir, dama lay jàpp, dama lay yóbbu, da ngay fay 25 000. Da ngay ànd ak sa doom mu dawal velom fii, ñu jàpp ko di ko da ngay fay 25 000. Loolu mënul nekk. Nañ waxante dëgg. Ma ni ñun ñoo bokk Serigne Touba. Man mii soo ma joxoon sécurité ne ma demal nga wax ak murid yi, du ma ci laal kenn ku ci nekk. Damay xool fa lay tuuse ci Serigne Touba, ma laal ko ba bu ëllëgee lu ma bëgg ci yow ma am ko. Mais dóor fajul dara, jàpp ay nit di leen yóbbu du yoon. Jàpp ay nit fanaanal leen ci barab, tëj leen ba bët set. Yow añuñu, añ lañ gëj a lekk, ñu jaar ci yow. Moo ruube booy, yaa ngi dégg? Dama ni añ lañ gëj a lekke, reeruñu, xëy ndekkiwuñu, añ jotaat fekk leen fa lekkuñu. Mais am na booyu jabet, am na booyu feebar. Ki leen jàpp, est-ce que am na boobu xel moom ba war leen a jàpp? Nit ki dafa am loo xamante ni balaa nga koo def ay nit, yow da ngay xool yow lan mooy sa conscience ak lan moo la ci war. Dañu ni boo fekkee ay xale yuy fubal, da nga leen tas ñu dem. Fekkoo xale yuy fubal, dañoo dem seetaani fubal ba ñëw. Bu ñu ñëwee, kenn ku ci nekk xool ko, bu la neexee nga taxaw ci moom laaj ko, wala nga bu dee da nga ko jàpp sax fekk ci moom dara, waroo ko yóbbu fenn, yóbbu ko police bi. Mi ngi nii, fii lañ leen jàppe, moo police bi même pas 200 mètres. Nañu bàyyi caaxaan, nañu bàyyi caaxaan. Murid yi sonn nañu, sonn nañu de. Te lii nga gis nii ñu koy def nii, billaahi wallaahi tallaahi, du ñëpp lañ koy def. Am na ñoo xam boo leen koy def di leen rey, ay gor lañ. Am na ñoo xam ne boo leen koy def di leen faat, parce que ay gor lañ. Te yow ñu leen koy def, yaa leen gën dàq jaamu Yàlla fop, yaa leen gën a ragal Yàlla, yaa leen gën a bëgg Serigne Touba. Lu ñu am rek lañ ciy wut. 10 personnes nga jàpp leen muy 250 000, nga dem yóbbu ko sa kër, ñëw fii di sonal nit ñi di am looy wax. Dafa am yoo xamante ni kenn du ko wax. Nañu waxante dëgg, nañ ñu bàyyi ñu jaamu Serigne Touba, liggéeyal ko, wax ak moom. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, kenn gënuñu bëgg Serigne Touba. Fii koo fi gis mokkal na xasaayid yi daanaka genn wàll gi yëpp, koo fi gis mokkal na alxuraan, koo fi gis muy dem rek am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ. Mais nga jàpp ay nit ñoo xamante nii yow jote woo ak ñoom dara, boo rombee ci mbedd mi ñu jàpp la, heure boo dox dajee ak ñoom ñu lay palper di la kii, mel ni ay policier. Même policier yi sax defuñu loolu. Ay xale yu ndaw koo xamante ni yéen a bokk koñ, bu ngeen rombantee nii du la xool, bu demee fee ñëw ànd ak groupe nit, bu la dajee ba même bu la meree sax jàpp nañ lay yëkkati sa loxo ma palper la. Am na loo xamante ni nag sëñ bi bëgg ko, diglewu ko.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndeysaan, lii metti na, metti na, metti na, metti na trop sax. Waaye nag mal asaf, da ngay wax chaque jour, guddeeg bëccëg, ahlu sunna ñi ngi leen di yee, guddeeg bëccëg Yàlla mi ngi leen di yee ci xew-xew yi ngeen xamante ni moom ngeen di ñaawlu. Ngeen xamee ci ne ñii nekkuñu ci tus, ñi ngeen def ay kilifa matuñu kilifa, waaye doo leen ci yeewoo. Lii du tax ngeen génn ci tarixa yi. Kon nag Yàlla moom wàccoo na ak yéen, ndax Yàlla bam ñu wàccee fii ci kaw suuf, wàcceel ñu yonent yi, wàcceel ñu téere yi, wàcceel ñu ñi nga xamante ni ñoo wuutu yonent yi, mooy boroom xam-xam yi, defal ñu ay xel, di ñu won ay kéemtaan, ay mbir. Boobu la Yàlla wàccoog ñun. Léegi nag mu des ci ñun, ñu war a xam lan nga xamante ni moom mooy dëgg ak li dul dëgg, li ñuy jariñ ak li ñu dul jariñ, li ñuy lor ak lu ñu dul lor. Te gis ngeen ko, yéen a ko waxal seen bopp. Ñii nga xamante ni ñoom lañ leen booleel, ñu leen di lor guddeeg bëccëg, te nekkuñu ñoo xamante ni sax ay référence lañ, ay samba boy.
Ñoo xamante ni duñu julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka. Lenn ci lislaam ñoom reconnaître luñ ko, dara duñ ko ci def, muy Baay Faal yi. Naka noonu mbiru àdduna duñ ci référence. Yéen a ko waxal seen bopp. Dañuy leen di arnaquer, di jël seen alal. Naka noonu tamit déggoon ngeen fi, yéen a ko waxoon, yéen taalibe yi, ñu dem ba ci kër pël yi, sàcc seeni jur, sàcc seen xaalis, ba ñuy wax sax ak soow ma fa nekkoon sax xeebuñu ko. Kon yéen a ci des de. Ñun li ñu mën ak boroom xam-xam yi li ñu mën mooy wax rek. Alxuraan li mu mën def na ko de, waaye nag ngeen tegu ci yoon, xam ne sëriñ si dañ leen di nax. Yéen seen jëm bopp yéen a ko mënal seen bopp. Gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax lu am solo. Dafay wax naan nit ki su fekkee ne danga koo lànkal bañ koo jaamu, mu boole la ak seytaane, mu nekk sa xarit, mu nekk sa xarit, mu nekk koo xamante ni moom moo lay wommat, moo lay wommat. Loolu nag moom moo leen dal seen digganteeg sëriñ si. Gis nga sëriñ si nii, nax leen dong la ñuy def, nax leen ci àdduna, nax leen ci àllaaxira, muucu seen deret, jël seen alal ci àdduna. Naka noonu àllaaxira tamit doo leen fa am tus. Li ngeen di yaakaar, li ngeen di yaakaar ci ñoom, li ngeen di yaakaar ci ñoom doo leen ko am. Waaw, yéen a ko waxal seen bopp, yéen seen jëm bopp, yéen leen dàq jaamu Yàlla ñiñ leen booleel. Même waxuma sax ñiñ leen booleel mooy Baay Faal yi, waaye ba ci sëriñ si seen jëm bopp, taalibe yi ñoom ñoo leen dàq jaamu Yàlla. Ba pare ngeen wëlbateeku continuer topp leen. Ndox taw bu ñëwee yéen lay sonal, ndox mu naxari yéen lay sonal, lépp musiba bu ñëw seen kaw lay dal, musiba bu ñëw ci kaw taalibe yi lay dal. Yéen la ñuy dóor. Doo gis benn doomu sëriñ boo xamante ni dañ koo dóor ndax lan? Dangaa greffage, dangaa xeesal wala dangaa sol tubéy. Ñoom lu leen neex ñi ngi ci. Doomu Mbàkke Mbàkke yi, doomu Baay Faal yi, am na ci vidéo boo xamante mi ngi doon tasaaroo, doomu sëriñ Muntaxa, jabaram, doomu Cheikh Ndigal Fall, ñoom ñëpp lu leen neex la ñuy sol, di tegu mees, greffage, lu nekk, mais doo dégg mukk ñu teg leen sanction. Xanaa dëkk ba ay Mbàkke Mbàkke nekk fa? Musuma dégg benn Mbàkke Mbàkke boo xamante ni dafa wax ne man mii dañu ma fayloo xaalis wala dañ ma dóor wala dañ maa def nii. Déedéet, taalibe yi dong ñoom ñoo koy wax. Te pourtant ñoom ñoo gën a dëng. Lépp lu bon lu nekk ñoom ñoo ko fay dugal, ñoom ñoo ko fay def. Bu dee trafiqué drogue ñoom la, bu dee trafiqué billet kii nan la tudd, faux billet ñoom la, su fekkee ne nan la tudd, trafiqué médicament ñoom la, su fekkee ne fraude li nga xamante ni fraude bi ñu fay dugal ñoom la. Naka noonu tamit lii nga xamante ni moom mooy oto yi nga xamante ni amuñu këyit, amuñu plaque, ñoom la. Lépp lu bon, scandale foncier yépp, tout ñoom la, ñoom Mbàkke Mbàkke ak ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppee ay sant yu seer. Léegi nag ba kañ ngeen ne doo leen yeewu? Naka ngay mën a tere xale pour mu dawal vélo? Lii moom mooy jaahil dëggantaan. Moo tax dafa am benn mbokk dafa bind ci suuf vidéo bi ne sariya murit, sariya yoonu murit. Wallahi lii moom mooy sariya yoonu murit. Nga bàyyi li nga xamante ne moom moo ëpp importance, topp ci ñàkk fayda yi, nga bàyyi bokkaale Yàlla bi foofu noonu tasaaroo, jaamu bàmmeel tasaaroo, jaamu xabr tasaaroo, jaamu garab tasaaroo. Lii may wax ni yépp am na fa bërëb boobu noonu nga xamante ni ñii garab la ñuy ñëw di wër, di fa ñaan seen soxla, wala ñu ne lii fasu Ibra Fall la woon, fasu Sëñ Tuuba la woon, wala lii nii dàll sëriñ bi la woon, wala yu ñàkk fayda, ay guy gi la sëñ Cheikh Ibra Fall doon fanaan. Yooyu yëpp ngeen màggal ko, di jaamu ay bàmmeel, dem fa di leen ñaan, ba ci sax tur sax da ngeen koy ñaan, juróom-ñaari sëriñ diw, teenu maam Jaara, teenu diw. Loolu lépp mu nekk ay bokkaale Yàlla yu tasaaroo foofu noonu. Ba pare terewoo leen ko, terewoo leen ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk dem Màkka, ñàkk joxe azaka, bal ñooñu ngeen responsabiliser mooy Baay Faal yi. Léegi ngeen ñëw di tere yu ñàkk fayda, ay sol tubéy, jigéen bu sol tubéy, ay jigéen bu sol tubéy, wala jigéen boo xamante ne dafa meesu, wala jigéen wala xale boo xamante ne day football. Football fan la xaraamee? Football fan la xaraamee? Ñu ñàkk fayda la ñuy tere. Ba pare nag kabaa'ir yi nga xamante day génne nit ci lislaam, ñu bàyyi ci nit ñi, ñoom ñu continuer nekk ci. Te kilifa yi ñoom ñoo ko njëkke.
Ñaata ci kilifa nga fay gis koo xamante ni day daganal jaamu bàmmeel, ah, di wax naan sama sëriñ Yàlla la, sëñ bi Yàlla la, wala bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Ah, moo tax des fois sax da nga koy yéene taalibe yi, parce que Yàlla wàccoo na ak ñun comme ni ma ko waxee woon. Li leen waroon a waar yëpp jaar na fi te mënu leen fexe ba waar. Même xataa ba ci lii nga xamante ni moom moo fi jaaroon, mooy ni ñu doon contrer gouvernement bi nga xamante ni moom moo fi toog, nga xamante ni def nañ seen pexe yëpp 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 yu ñu mën pour fexe ñoom ñu bañ fay toog. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala xoolu leen, xoolul la ñu bëgg. Moom Yàlla la ko soob loolu la def, mooy mu teg fi nguur gii nii. Lii rek doyoon na leen. Ñaata yoon ngeen dégg sëñ Bass Abdou Khadre di wax naan sëriñ bi fii ku fi toog sëñ bi moo la fal, ah, Sénégal kenn du fi jiite ku dul ne sëriñ bi moo la fal. Ah, Yàlla yàgg koo won ci lu leer naññ la loolu du dëgg, ba bii mu gën koo feddali. Mu rus toog naan yéen Yàlla la leen fi fal, di tàmbalee tari ay aaya Alxuraan naan qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Xamul woon loolu. Aaya bi depuis kañ la nekk ci Alxuraan? Mu dem ba nga xamante ni xam na ne ñii ba ñuy campagne sax jaaruñu fa, teguñu fa seen tànk, ñoom mësuñu leen bëgg. Mu soog a nangu ne yéen Yàlla leen fi teg. Gis nga ko ba xataa maa ngi dégg sax ñu ne dañ fa bëgg a defar ndox mu neex foofu noonu. Ndox sax ñoom mënuluñ ko seen bopp, mënd mi da leen di sonal, gouvernement moo ci taxaw. Koo xamante ne mënul la àdduna dara nag, àllaaxira du la fa mënal tus. Koo xamante ni dafay am ay aajo fii ci àdduna mënu koo faj, kon aajo yi àllaaxira mënu ci dara. Àllaaxira Yàlla moom moo ko yore. Beneen bi mooy gis nga temps yële passé pël yi rayoon nañ ci kenn ci ñoom, rayoon nañ benn Baay Faal. Waaye lii nii du fa ñàkk. Lu gën a raw loolu bu yeba ngeen xaar ko foofu noonu, parce que comme ni ko waa ji waxee ci vidéo bi rek, am na ñoo xamante ni boo leen bëggee teg gàcce wala nga bëgg leen teg loo xamante ni mënuñu ko, da ngay jël seen bakkan wala ñoom ñu jël sa bakkan. Te lii yàgg naa xew foofu. Am na benn nettali boo xamante ni Njaay dëgg mi ngi ko doon nettali, dugaloon naa ko ci groupe Daaru Sunna ci chaîne YouTube bi. Baye Fall bi nga xamante ni wala Baye Fall yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon pour bëgg a nangu toolu jàmbur, waa ji dóor leen pistolet rey ci kenn. Loolu lépp day am parce que lan la, doole la ñuy bëgg a jaay nit ñi, di imposer nit ñi, te fekk ne am na nit ñoo xamante ni même su fekkee ne amuñu doole, yaa leen ëpp doole, yéen yi duñ ko nangu, duñ ko seetaan. Ay bañkat la ñuy doon. Mi ngoog. Te lii nii dañuy wax naan sëriñ bi yëgu ko, di nëpp nëppal yu demee noonu, fekk sëriñ bi moom moo ko gën a yëg, moo ko gën a xam, parce que lan la, moom moo responsabiliser ñoo xamante ni duñu ay responsable ci àdduna, duñu responsable ci àllaaxira, ñoo xamante ni amuñu kër gu ñu dëkk. Baay Faal yi duñu sol yëre bu baax, naka noonu tamit duñu sol ay dàll, ah, ay njaxas lañuy sol, naka noonu tamit yalwaan la ñuy def di ko dundee, amuñu kër, amuñu tus. Léegi nga responsabiliser leen, moo tax fa la ñuy amee seen gagne-pain. Moo tax ku ñu jàpp ne da ngay fay 25 000, loolu foo ko fan lañ ko teg pour lan? Ñoom seen jëm bopp, ñoom bu lislaam àtte woon, ñoom duñu exister ci kaw suuf fii. Bu lislaam àtte woon Sénégal, ñoom duñ fi exister, xanaa ñu exilé ñoom, ñu dem feneen, dem dëkk ji fa beneen dëkk. Ndax bu lislaam àtte woon Sénégal, ñoom dañuy nangoo julli wala ñu nangoo woor, dem Màkka, ponk lislaam yëpp dañ koy reconnaître di ko def, wala lislaam xeex ak ñoom ñu rey leen. Waaw, te su boobaa ñoom doole gii nga xamante ni ñoom lañ fi am doon duñ ko fi am. Kon duñ dem sax ba fii am ay téeméeri nit wala 200 wala 300 nit, déedéet. Ndax Aboubacar Siddiq loolu la defoon ci ñi nga xamante dañoo lànkoon bañ a joxe azaka. Ñi lànkoon bañ a joxe azaka, Aboubacar Siddiq nan la def ak ñoom? Daf leen takk xare ba ñoom ñu dellu siwaat. Kon koo xamante ne nag da ngaa bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, bu lislaam àtte woon dañ lay takk xare. Waaw, dañ lay takk xare, su ko defee ñu xeex ak yéen ba ngeen dellu siwaat ci lislaam. Mi ngoog. Léegi koo xamante ni dafa génn ci lislaam, ngay ñëw di ko responsabiliser.
Ba pare nga ne sëriñ bi yëgu ko. Kon bu fekkee ne yow mbir day am te doo ko yëg, yow matoo kilifa, matoo kilifa. Bu fekkee ne mbir day am te yow doo ko yëg foofu noonu, naka la nit ñi sonnee foofu ba bëgg a dee guddeeg bëccëg ci ayu Baay Faal yi nga xamante ni lu ne lañ leen di wax, ay xale waru fee football, naka noonu xale waru dawal vélo, naka noonu jigéen waru sol pantalon, wala nit warul watu yenn façon wati. Te yow nga bàyyi fi koo xamante ni dafa def ay rasta, rasta yoo xamante ni xasaw xunn, ah, boo ko gisee, xale bu ko gisee sax mën naa daw, wala nit bu ko gisee di jaaxle di tiit. Tuxkatu yàmbaay yooyu nga bàyyi leen fa, ba pare yow ngay ñëw koo xamante ne dafa dégradé wala def benn zulu wala yu demee noonu. Loolu mooy caaxaan dëggantaan. Moo tax li mbokk bi wax rek, charia yoonu murit. Waaw. Beneen bi mooy da ngay gis koo xamante ni day am këram, kër gu baax Dakar, wala mu mën a am kër gu baax Dakar, yor xaalisam, jóge fi ne day dem Touba naan daf fay jënd ji kër. Loolu musiba la, loolu musiba neen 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 la, wallahi lazim, loolu musiba la. Li tax ma ne loolu musiba la, déglu ma. Imagine toi nga dem tuxu ji dëkk boo xamante ni lii moo fa am, mooy dictature moom moo fa am, nga xamante ni yow dañ lay bunta xatal ci loo xamante bu fekkoon ne dëgg la, mais dara du ci doon dëgg. Da ngay gis yow exemple nga ne yow da ngay zulu, wala yow sa jabar day meesu, waaye yow dañ ko la koy tere, waaye jabaru kilifa gi ci jëm boppam moom da ciy nekk, day meesu, doomam day zulu, doomam day njublang, day def lu ne, ba pare moom ñu bàyyi ko ci. Loolu du injustice? Loolu injustice la. Beneen bi mooy yow l'islam la mu gën a favoriser moom mooy lan? Moom mooy julli, woor, dem màkk, joxe azaka, ñàkk bokkaale. Yooyu yëpp yow yaa ngi ci, yow yaa ngi jéem a góorgóorlu di julli, di woor, di dem màkk, di joxe azaka, waaye ñoom nekkuñu ci loolu. Ba pare léegi yow ñu bëgg di la teg yeneen sanction. Loolu du injustice? Beneen bi mooy nga dëkk foofu noonu te yow sa jëm bopp ñu ne yow lii nii moomoo ko, te yow yaa jënd kër gi de, ñu ne yow fii titre foncier sëriñ bi la, ñu ne titre foncier sëriñ bi la. Yow buñ la fa bëggee dàq, dañ la fay dàq, génne la fa. Yow daal lu leen neexul ci yow, ñoom mën nañ la génne foofu noonu, nga perte ko. Ndax def nañ ko ay nit ñoo xamante ni ay sunnit lañu woon, ñu moomoon seen kër wala seen bàyyi ñu cosaanoo ci kër gi, ñu ñëw kër gi tëj ko, saccagé ko, génn leen foofu noonu ba ñoom ñu génn, wala ñu lay bundaxataal ba yow nga génn. Temps yi passé ñu ngi doon bëgg a nangu benn taalibe këram bi nga xamante ni dafa jënd ak jumaa ji. Loolu vidéo bu jaar na fi, kii moo ko doon réclamer, mooy kële na la tudd Abdou Samad. Abdou Samad moo ko doon réclamer. Mu ne ko, mu ne nekkul xeebaate, nekkul dara, waaye kër gi kii daf ko war a joxe ci yoonu sëriñ bi wala ñu jënd ko. Xoolal ma loolu noonu. C'est parce que la nee na këram gi dafa jege jumaa ji, te kër gi ku sant Mbàkke moo ko war a moom. Gis nga ko. Beneen bi mooy yow nga jóge Dakar wala nga am possibilité jënd Dakar wala feneen, ngay dem jënd foo xamante ne ndox ma neexul, amul ndox mu neex. Beneen bi mooy naka noonu tamit yow chaque nawet day taa, chaque nawet day ndox mi da leen sonal, nga dem nga dëkk foofu noonu. Beneen bi mooy lii waral tax nit ñi dem di fa dëkk ji naan ay suuf si kuñ fa suul nangam nangam yu demee, te yooyu yëpp dara amu ci. Suuf yëpp ñoom ñoo yem. Gis nga xattaa ba ci biir Makka, su fekkee ne yow nekkoo fa woon lu baax, doonoo doon def lu baax, buñ la fa suulee tamit du tax nga am fa lu baax. Mi ngoog. Kon nit ki fañ lay suul nga am fa xéewal, yow yaa koy liggéey. Doomu aadama moom moo koy liggéey. Waaye bu fekkee ne liggéey yoo ko tamit ak fépp fu ñu la mënti suul, yow loolu doo ko am. Kon taalibe yi dañu war a yeewu, nit ñi dañu war a yeewu. Alxuraan mi ngi nii, yomb na, nañu koy déglu. Foo tourné ñi ñaa ngi koy tafsir di la leeral. Yàlla wax na lépp, bàyyiwul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul dara, leeral na lépp. Mais ngeen ne yéen da ngeen di gumba tëx lu nii ba kañ?
Moo tax mi ngi noonu, conséquences yaa ngi nii.